Jërëjëf mbokki téléspectateurs yi ñuy suivre à travers Zarak Vision. Mbokk yi, ñu ngi fii école de lutte Waalo, toog ak Baye Mandiaye mu jëm ci combat digganteem ak Aliou Fat Fat. Ñu bëgg a waxtaan ak moom ci bis bu mu jëm ak dayoo tolluwaayu bis bi. Mandiaye, maa lay nuyu, di la bëggee, di la siyaar.
Waaw, ñu ngi lay fay. Auzu billaahi mina seytaani rajim. Ginnaaw bañ sant Yàlla, julli bi, sant suñuy ay ñaari waajur. Waaw, di sant sama yaay baax, di ko ñaanal gudd fan ak wér. Waaw, di ñaanal tamit sama yaay Ami Collé, yàlla na ko Yàlla xaare àjjana, ak sama papa. Di nuyu waa Guy gi, ñett mbaar moom si réew, waa Gunaas, Darkase, Caaroy 44, waa Caaroy maa ngi leen nuyu baax a baax, di leen nuyu baax, ak waa Bagdad ñëpp, Gunaas. Di nuyu waa école de lutte Waalo, di ñaanal ñu fi am combat ñëpp, Yàlla defal leen ndam, ku si mel ni ñaa bu ndaw ak bébé kii dun bu Gunaas. Di nuyu Assane Thiass ak xam nga Modou Sa Jaxaay ak sa waay sama champion beeg ñëpp, gars yi maa ngi leen nuyu. Waa école de lutte Waalo yëpp, coach Ron, Papa Aline Sey, Madji Madji, ñëpp, Malick Ndiol, Mouxa Mëgëy, maa ngi koy siyaar baax, seexu Yàlla yi xam nga, ak Baydi bu njett mbaa Arma, gars yi maa ngi leen nuyu, ñoom Bamba Ndiaye, Amadou Khoulay, Papa Ndiaye, Bas Bayal, Thierno Mbaye, xam nga Ndiaye, ñoom ñëpp maa ngi leen siyaar, ak Mbaare bu ne ba Fuuta, gars yi maa ngi leen nuyu baax baax a baax a baax a baax. Waaw, di nuyu Pa Moussa Fa tamit, sama jour bi, waaw.
Nga jëm ci bis, dañuy dugg brusquement ci waxtaan bi. Ñu bari ne Baye Mandiaye mu ngi doog am moromam, gars yi loolu lañ wax.
Non, man kay yàgg naa am samay morom, da nga naan amatina moromam quoi.
Est-ce que waxee wuñ ci ñi nga doon jël tolluwaay beeg yooyu?
Comme tolluwaay beeg yooyu, waaw, lamb la rek. Waaw, ñun moom lamb bu ñu am moom, niñ daan waajee rek la ñuy waajee ñëw quoi. Waaw, lamb yëpp nag même waaj la wàccaay la si ñun quoi. Dinañ entraîner, xam nga, dinañ indi doole, bu ñu ñëwee incha Allah dinañ def fula, dinañ def fay, dinañ bëri, dinañ daan incha Allah.
Combat bi, xam nga loolu ci xaar?
Waaw, ndam rek moom ciy xaar, ndam rek incha Allah.
Adversaire bi ngay bëreel, xam nga ko?
Fat Fat, waaw, xam naa ko bu baax a baax. Maa ngi koy nuyu, moom mbër la, champion la. Waaw, maa ngi koy xam naa ko bu baax, xam nga, te ndaanaan la quoi, waaw.
Bërekat la de.
Non, bërekat la, mais bërëm yegguma fenn. Mbàkke alxuraan, bërëm yegguma fenn.
Fat Fat dama gis day bëre teg teg gi teg teg gi.
Kooku amul doole boobu, teg teggi laan. Man bu ma ko defee ma damm ko de. Bu teg teggeeg man, Mbàkke alxuraanu kere, ma damm ko. Fat Fat maa ko mën, maa ko ëpp doole, ki ko mën sax maa ko mën. Liggéey naa loo xam ne bis jour général Malika xam sama moom, xam na Zé moom sama waay la. Te li ma yéene Zé, man biir na ma ni Fat Fat yéene wu ko. Zé moom xam na, man xam naa. Bakki leeru alxuraan.
Ak ni mu jegee Fat.
Waaw, te liggéey naa loo xamante ne bis boobu noonu, Zé mi nga xam moom sax sama idole, bu ko neexee mu ñëw takk ngemb, ma bëri ñoom ñaar ñëpp, liggéey naa loolu. Bakki alxuraan. Li may wax ni waxantuwuma de.
Baye Mandiaye, est-ce que umpalewul Aliou Fat Fat?
Kan la ko maa ko mën téem 30 combat. Li may wax ni du ay caaxaan, te dama koy Promoteur bi laa ñaan mu defal ma loolu.
Gars yi bëre wuñ de.
Bëgguma mu defal ñu ko benn combat. 10 combat laa ko ñaan. Waaw, 10 combat ma daan ko 10 jël. Fat Fat bu amee ci man rëpp rëpp rëpp, ñu jox ko jël si 10 yëpp. Bu amee ci man teg loxo kase, ñu jox ko jël bi.
Est-ce que demeewoo excès de confiance?
Du maag moom sa waay, man dama war a nekk roi des arènes. Sa waa guy gi dañ ma sas. Waa Njett Mbaar moom sa réew, Gunaas, Darkase, xam nga, Caaroy 44, dañ maa yónni, yaa xam te ma ko waa taxawaalu waruma, dañ ma sas roi des arènes, te loolu dee rek moo ma ko teree indi.
Soit bi, est-ce que Aliou Fat Fat?
Non, du moom, gars yi ñoo ma ragal rek, mais du moom quoi. Mais ñu à passage sama ménagère Abdoulaye Ndiaye, moom mooy sama kilifa, ku ma jël loo rek dama koy jël quoi.
Parce que man jël si naa la, nga wax ñi nga war a bëreel, mais après bi nga jëlee Aliou Fat Fat, dama ne est-ce que ñooñu nga doon.
Parce que Fallou, yow xam nga lépp, yow xam maa yow ñoo ànd si lépp, yow xam nga lépp. Parce que tey man ñi ma bëggoon a bëreel du Fat Fat quoi. Mais saison bi mi ngi tëj. Comprendre nga, te gars yi kuñ ne ñi ngi lay seet na la Baye Mandiaye, nga naan booy boobu, c'est-à-dire daa tàng ak daa mel nii. Léegi Fat Fat moom mooy jaay woowu bët ba dugg ci man, dama koy tëjee saison bi rek, coo jubul.
Li muy préparé moom nee na du pour yow.
Man li may wax waa Malika, lu wax ji di gën a bëri muy gën a métti ci ñoom.
Moom nee na wax ji nga ci am.
Waaw, waa Malika loon xam indi leen yéen ñëpp. Malika bu na ñëpp gunge Fat Fat ñëpp, bu kenn des.
Doo gën a diisal bis bi li ngay wax.
Waaw, loolu laa bëgg. Man bandi laa, man damay céen de. Man am na yenn kanam yoo xam bu ma ko gisee damay céen de. Bandi laa de. Waaw, balaa mu maa neex gaa yëpp indi ko, ma gis yenn tet yii nii, yenn kanam yi, damay céen quoi.
Baye Mandiaye, ku la déy.
Waaye sa waay, man damaa nekk si yoon. Xale daa màgg quoi.
Nee na lamb ji ci mystique nga ko teg, bu dul mystique demal nga toog.
Baay, man daanooguma léegi de. Yow ñëw nga fi, gis nga ma may contact, may entraîné ba ma simmee ko, gis nga ma ni ma mel.
Gis naa changement bi.
Waaw, man damay liggéey, nga may wax waxi mystique.
Est-ce que yow gis nga Aliou Fat Fat?
Huitième Aliou Fat Fat gis naa ko, dem na Gambie. Naan na ay Non, dem na Gambie, naan na ay suro, am na kanam ak nopp ak lex, indaale na ko.
Gis nga état Aliou Fat?
Loo non, moom mënul am biir ak taat sax, parce que kanam yaram baa tuuti ak leel bu bëri.
Ñii dugg ñu ci géew bi de.
Lan ñan dugguñ si géew bi? Man yàgg naa dugg si géew te sans gaay. 14 combat ma dugg si géew sans gaay, dem Foundiougne, Thiaré, Januar, Joal, dem fu ne bëre ji lambu simple. Man seul di dugg si géew, di dugal sama bopp, nga ama gaay dugg ñu si géew, jël ay nag yeew suñu kër,
Gars yi dañuy yombalal combat bi.
Maa ko mën, maa ko ëpp doole fuuf. Voilà, noonu la demee, cin bokkul safin. Du maag moom si dara.
Yéen ñaar ngeen wuree ci bëre am Jóob joxal Njaay.
Lamb damay tamati rek. Lamb xam nga tam nañ ma maag Siteu bu anti. Mais bii lamb dañ may nangul.
Nee na yaa Siteu bu anti bëre woo.
Dama ne la yow xam nga, man xam naa. Lamb du tam nañ ma. Loolu weesu na ma. Maag Siteu bu anti tam nañ ma. Maag Aliou Fat Fat laa la wax, dañ may nangul. À vie. Pare naa ci lépp. Moom li mu foog amul de, lu ma woo mu wuyu ko, pare naa ci lépp. Na waajal moom ak ay mboqam ak waa Malika, na ko ñëpp boot indi ko.
Nee na bii Fat Fat bi la de.
Bii ci gaawaay la. Ci gaawaay. Bii ci gaawaay bi la. Bii ci gaawaay la. Man damaa mën a bëre, damaa am doole. Ba pare man damaa xobe.
Nee na xeex bi amoo ci sens.
Fallou, man damaa xobe. Waaw, dégg nga lu may wax, dégg nga lu booy bi di wax. Man damaa mën a jiiroo, damaa xobe. Man damaa xobe, damaa isaay, damaa soxla ba yàqu. Yaay booy daf may xaar kër ga, maa ko war a teral sama yaay. Man rek la am si doom boo xamante ne ni ma la suma waay daf ma yaakaar. Ma am ay mag yu jigéen, ay Anta Thiam, xam nga, ay Cheikh Ndel Ba mbii la ñu yaakaar ma nag, ay Bas sama rak Aziz. Dañ ma yaakaar quoi, si man lañ teg jeexal, dañoo teg si man jeexal tàq. Sama yaay daa teg ci man jeexal. Su ma échoué rek sama yaay day sonn.
Lan lañ mën a xaar bisu le 6?
Waaw, bisu le 6 mooy entraîné naa, am naa doole. Combat bu le 6 sax daa sori. Léegi léegi nii damay jug dem arène nationale bëri ji fii ma toog nii. Bàkki leeru alxuraan ak sa ak yàlla bu ma ko daan, léegi léegi nii damay bëri ji arène nationale. Le 6 sax sori na. Nii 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 moog général Malika laa wax de. Ñu tegal ma ko fii, tegal fii Zé.
Doo bàyyi Zé.
Ma bëre ak ñoom 100 minutes. Liggéey naa lu mën a bëre heure bi ba suba wàcc heure bi.
Macha Allah, loo koy wax ak ay mbokk?
Nañ wàcc moom ak ay mboqam, loolu xam indi leen. Ay du nuyu sama lonko, ah borom maas bu bees, maa ngi lay siyaar bu baax. Ah, di nuyu Bodian tamit. Yaa ngi si moom ak ay mbokkam. Lu mu xam na indi. Bu mu bàyyi dara, na indi lépp. Di wax gars yi tamit sama open press bi le premier la ak Dieng Sala mbooy ma jaaga tamit. Waaw, ñu ngi ko si invité bu baax. Open press bi incha Allah, ku bëgg a gis nag aar dëgg cosaan fecc lu musta am ci benn open press bu mus am ci àdduna, ku ko bëgg a gis ñëw seetaan si Jéeri Ngoone.
Macha Allah.
Bi maa ko promettre ñëpp aar cosaan, ku ko bëgg a gis maa ngi lay ñaan rek, parce que yendu la, open press bi 10 heures lay commencé.
Nee nañ yow soo open press da ngay guddee.
Bii 10 heures lay commencé. Dañuy def ndékki waa cum borom gunaas. 10 heures dañuy def ndékki, def yendu ba ngoon incha Allah ñu open press. Bàyyi na gaaw quoi, ñu bëre jóge fi.
Bëgg naa ci yow.
Sama yaram daa tàng gaan. Amul xalaat na gaa yëpp ñëw, maa woo ñëpp. Guy gi njett mbaar moom sa réew gunaas ak sama boy mafia bi ñoom ñëpp, looloo ngi ne la njaabu tàng bi ñoom laay, ah Abdou borom moom sa réew seexu yàlla bi. Gaa yëpp maa ngi leen nuyu ak sama boy yu ndaw yi mafia bi yëpp. Gaa yëpp siyaar naa leen, maa ngi woo ñëpp. Baay maa ngi lay woo yow it, ah di woo képp ku may jàppale ci combat bi nag, même ma woo gars yi ñu jàppale ma jënd bee yi. Maa ngi woo góor yombul tisi, maa ngi lay woo bu baax, di woo mbay di foncé, xam nga, di woo tamit autorité yëpp, ay ñoom Modou Gueye ñëpp maa ngi leen di woo. Gars yi nañ ñëw jëndal ñu bee yi rek, ñu may ko booy dem quoi. Waaw, merci Fallou, maa ngi lay siyaar yow it, di la ñaanal jàmm. Yow waa yow sama deret nga yow it gaan, ma lay ñaanal ndam sama mbër bi champion. Waaw, aja jàmm si yow.